Ahmed, maa ngi lay fay.
Naka koor?
Waa, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant Serigne Saliou bu wér, sant Serigne Touba, di nuyu Sénégal bi yépp, di nuyu famille làmb, di nuyu képp kuy seetaan RDV, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp ci weeru tedd wi. Ahmed. Waa, sant Yàlla bu baax. Saison bi dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabil alamin. Sant Yàlla, amuñu ci benn problème. Jógoon nañ pour yokk làmb, jóg pour bégal askan wi. Yàlla dogal na ko loolu, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mësuñu def saison bu mel nii, dañ ciy sant Yàlla. Chaque année buñ tëggee combat, année bu ñëw ñu gën a yokku, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Di sant nag ñi nga xamante ni bi ñooy Sénégal ñëpp, parce que dañuy ñaanal di bëgg ñu yokku. Kon bu ñu yokkoo, dañ leen di sant bu baax a baax a baax. Waa, mooy sama gala bu mujj bi rek ci lundi bi, dama dem ba fàtte ne tey la lundi, muy journée boo xamante ne bii dafa safan sàpp, amateur yi yàkkamti ko, ma def ko semi nocturne. Làmb ji dem ba fees, làmb ji neex, làmb ju am réussite totale, parce que làmb jooju ñu bëri dañoo yaakaar ne dafa am nu mu demee, mais sant Yàlla bu baax, parce que am na ñu ci jàpp ñoo xamante ne bii ñu ngi ci suuf, bëgguñu ko tudd seen tur. Ñooñu dañ leen di sant, di leen gërëm, parce que làmb dafa metti, day toll moment boo xamante ne bii, surtout man, li ma am laay jël def ko ci ba mu jeex ndax bégal askan wi. Waaw, loolu dama ci sant Yàlla bu baax. Comme maa ngi liggéey, sponsor yi di gën a kontaan, di ñëw nag benn benn. Man yàkkamtiwu ma dara amet, li ma yor mën naa ko ci def ba mu jeex, ma leb def ci, gëm li may def. Comme bu amee ay Sénégalais yu gëm li may def, bëgg ma jàppale, nangu li may def, parce que Sénégal moom kenn mënu leen nax. Dama waxtaan ak sama benn papa, mag la ci dëkk bi, mu ne ma Sénégalais kenn mënu ko nax, noo mel ñu wax ko, nga yor xaalis ñu wax ko, nga ñàkk yor xaalis ñu wax ko. Comme dem nañ ba ñoom ñu xam li ñuy tëgg ay qualité la, muy ay combat yu neex, wóoluñu ànd ak ñun, yor seeni produit ji liggéey ak ñun, loolu dañ ciy sant Yàlla. Yàkkamtiwuñu lenn, parce que ba ñuy door amuñu woon benn sponsor. Comme ñi ngi ñëw benn benn rek, sant Yàlla. Te ci kàttanu Yàlla, li ci kanam rawul ay bët. Buñ gënee am sponsor comme yi ñuy wax naan ay sponsor leader, si kàttanu Yàlla dinañ fi tëgg làmb joo xamante ne bi amet kenn du ko tëgg ci àdduna fii, parce que dañu xam li ñuy def. Li ñuy ñaan Yàlla mooy rek gudd fan ak wér ak xel mu baax.
Fi làmb toll ba yéen promoteurs yi ngeen toog daje, gis ne télé yu bari dañuy jëriñoo seen image. Ba ngeen xalaat ne yéen daal bu doon seen sogo ngeen jël image yi jaay. Ci côté boobu yow nan nga ko gisee ak promoteurs yi nga xamante ne dañu soog a door te bëgg nañ lépp lu ñuy def nit ñi filmer ko, wane ko si télé bi, parce que loolu mooy tax ëllëg ñu mën a am sponsor? Est-ce que xalaatee ngeen côté boobu tamit?
Waaw Ahmed, côté boobu li ma siy wax mooy dañu gis ne télé yi ñu ngi yokk ci dëkk bi, macha Allah, def ay médias yu doy, mais dañ ne promoteur bu nekk am nga droit ànd ak ñaari télé liggéey ak moom pour mu defal la ay promo ci làmb ji. Beneen télé bu ñëw pour jël sa image dem di ko jaay ay nitam, yoon def na nga am si dara. Loolu tax ñu jël idée boobu, jël ñaari télé. Bu fekkee promo rek, ñaari télé yoo lëkkalool, kii di def direct, kii ñëw jël signal, jàppale la ci say combat, ñaari télé moom mën na lu nekk. Yaa ngi dégg? Mais bu loolu paasee, yeneen beneen télé bu dugg da ngay fay. Bu dee Iba Mar Diop da ngay fay 300 000, bu dee Demba Diop 500 000 la commencé.
Ci seen xalaat boobu, est-ce que jàpp ngeen ne loolu mën na nekk?
Waaw, mën na nekk kay. Mën na nekk.
Est-ce que calculer promoteurs yi ndaw yi nga xamante ne fi ñi ngi jaar foo xamante ne yow jaaroon nga fa?
Waa, déggoo li ma la wax, ñaari télé, promoteur yu ndaw yi boobu amuñu ay télé, mais da ngay am ñaari télé yu lay jàppale ci sa liggéey.
Nga ànd ak ñoom di liggéey.
Promoteur yi nga xamante ne seen làmb mënuñu ko def direct.
Waaw.
Te pour ñu lijjanti ba télé ñëw fa filmer leen sa problème la ci ñoom.
Waaw, mooy li ma la wax, déggoo li ma la wax xanaa. Ñaari télé di nga am courage yu ànd ak ñaari télé pour liggéey. Promoteur bu xasee tëgg làmb rek doonatut bu ndaw. Promoteur ku mën doon, boo xasee tëgg làmb rek doonatoo promoteur bu ndaw bu mag. Li ñuy wax promoteur bu ndaw mooy ngeen magante comme ay âge, suñ papa yi fi nekk, suñ grand yi, looloo tax ñu naan promoteur bu ndaw. Mais làmb ji toll na foo xamante ne bi boo tëggee làmb rek nekkatoo promoteur bu ndaw.
Léegi ñu gis tey fi làmb ji toll bëri coow lool. Ba dem nañ sax ba ne année bi nañ ko def année blanche. Ma bëggoon xam yow la nga ko gis.
Loolu li ñuy wax làmb ak coow ñoo ànd. Exemple laa lay jox rek, football bu amee joueur bu ci andi problème, joueur ba la ñuy aj. Équipe bu ci andi problème, équipe ba la ñuy aj. Mais duñ boolandoo aj ndoo ñëpp. Année balance moom xam nga ne loolu mënut a am sax. Te damay wax promoteur yi, mbër yi, même buñ rusut amateur yi nga xamante ne bii ñooy ñëw ci làmb ji dagg seen billet, ñu rus suñu grand, suñu mag Malick Gakou, ndax li muy daj ci làmb ji fi mu ne nii, bëgg ko ci xolam, bëgg sport bi jëm kanam, na mbër yi xool ci kooku Malick Gakou li muy daj, génn xaalisam, talul lekk, talul naan, talul defar dara ci carrière am, lu bëgg làmb dox. Kon bu ñu amee ku mel noonu, képp kuy def violence wala kuy yàq làmb, sa xel bu nekkee ci moom rek war nga arrêté. Loolu laay wax mbër yi, nit day am ku muy rus ci lu muy def, mais mënoo di ñëw di yàqal nit te ka ngay yàqal suñ ko ajee doo ko jox ñaar dërëm, nga lor ko, lor ay famem. Comprendre nga? Nañ jiima xool ne làmb ji bu njëkk mbër daawul fayeku li ñuy fayeku, mbër daawul am li muy am. Comme dem nan bay fayeku loolu, di fayeku ay xaalis yu bari, di ci yor seeni famille ak seeni xarit ak seeni mag, bu leen yàqal loolu. Promoteur boo fi gis am na liggéeyam, suñ defee année blanche ci mbër yi rek lay dee, lay metti, mais benn promoteur du ko yëg. Yaa ngi dégg? Kenn ku nekk CNG du ko yëg, kenn ku nekk ministre sport du ko yëg, ci mbër yi rek ñoo ko yëg. Comme ñoom ñi nga xamante ne bii ñoom la ñuy dimbale di leen tëggal làmb, nan xam lan mooy làmb ak lan xam lan mooy njariñu làmb ci dëkk bi. Amet lépp loo xamante ne bii muy làmb, combat boo mën gis nag, muy Iba Mar, muy Demba Diop, lu mat 300 personnes jariñu ni ci benn combat. Kon loolu ku koy def, yow sa bopp taxul, famille yi ciy dund da nga leen ci sóoraale, ñëw stade di jaay di dundal seen famille da nga leen ci sóoraale. Ñi nga xamante ni bi ñooy dar mbër yi, nañ xool bu baax li ñuy def. Su làmb ji demee nii bari coow, ñoom la. Dëgg la, ay amateur lañ, bëgg seen mbër. Sooy ñëw jóge sa kër andi sa mbër, da ngay indaale ñaar, da ngay indaale défaite, indaale victoire, loo ci am ñibbi ndànk. Sportif noonu lay def, amateur yi mag yi noonu la ñuy def, dagg seen billet, waxtaan, ku daan nga jox sa moroom loxo, ne ko daan nga ma, mais bu ëllëgee naa la daan. Mais daanu mel ni waroo daanu, di indi ay problème, andi xeex, jamante, mun naa ñàkk. Te koo si jam su subaa sa mbokki seeti ko. Li muy rëy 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 nag, làmb ji ku si am problème bu subaa ñëpp a ciy taxawaat jàpp. Kon benn famille la, nañ ko xool bu baax bañ ko yàq. Saison bi dugg nañ ci dugg bu rafet, génn ci génn bu nice, ñu liggéey liggéey bu rafet. Duma lim kenn, képp koo xamante ne bii yaa ngi liggéey si Bawol Production, di bëggee Bawol Production, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla saison déwén ñu gën a def ay preuve, gën a wan Sénégal suñu bopp.
Année bi ñaata combat nga si def au total lépp?
Six journée laa tëgg.
Six journée, mais combat.
Bëreloo naa 52 litres bëri nañ.
52.
Cinq yoo xamante ne bii jox naa leen xaalis ñu préparer saison bi, bëre ay combat yu neex.
Boo xool budget bi nga dégagé war na toll à peu près ay ñaata?
Xawma lu ma dégagé, billaahi, barki Serigne Touba, kenn joxuma xaalis, lu ma am def ci, leb def ci. Xam naa daal li ma leb, waaye fi mu ne li ma def daal xaw ma ko.
Ba tax na actuellement ni boo doon xool Doone perte naa doone.
Non, man mosuma tëgg làmb di sentir perte, parce que li ma siy def maa ko moom te dama ko bëgg. Looloo tax mosuma séentu tëgg làmb di ci séentu perte. Di ñaan Yàlla nag réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal ministre bi, lii nga xamante ne bi mooy arène nationale, Yàlla na soxi ko ci loxoom, muy Malick Gakou, parce que mérito na ko amet. Su loolu passé, damay gërëm nag RDV. Yàlla dogal ma ak ñoom ñu bëggante. Su ma gisee seen image, seen télé, ñu bokk ci ñoom, dama leen di gën a naw, parce que man dañ ma yëg torop ba ma xam ko. Chaque année dinañ ñëw, ma def sama bilan, ñu toog waxtaan. Kontaan naa ci ñoom lool. Li ngeen bëgg ci làmb yéen a ko xam, Yàlla leen Yàlla gën a jàppale. Ñu ngi seen arena tour bi ñuy def chaque année, ngeen gën a ay champion ñu ciy jël di tëgg. Loolu ci yokku làmb la bokk. Daaw sama saison daaw yi ma def yëpp ci waa arena tour laa ko jëlee. Déwén incha Allah boo yëfale yëpp bala ngeen caa dem ma jël ko.